Ji bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ma nga noona moo di gis-gis. Yegg si nañu ci tey jii li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci wàllu politique ak géew politique beeg ni mu tëddee jamono ji, lu aju ci kujje politique gi gën a defaraat seenub toogaay ci fan yi ñu génn ak li fi xew nag mooy li ko sooke. Gannaaw jàngat bi ñu ci ànd ak i kàngam àndoon keeg Ajaratu Binta Diallo, ñu séq ci waxtaan ak ñi nga xamante ne ji ñooy suñuy gan ci gis-gis. War a am ci jokko bi Pape Amadou Fall, analyste politique, le directeur de publication bu hebdomadaire bi La Gazette. Pape Amadou Fall, maa ngi lay nuyu. Pape Amadou Fall, maa ngi lay nuyu. Pape Amadou Fall, journal analyste politique, directeur publication La Gazette. Pape Amadou Fall, maa ngi lay nuyu. Jàppandeegul geneen gan gu ñuy séentu ci waxtaan wi moo di Mamadou Thior, journaliste analyste politique. Mamadou Thior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mohamed, di fay ñi ñuy jóg ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu en attendant réalisation bi di ñu ko andil, Mamadou, ñu doore waxtaan yi moo di géew politique bi. Gis nañu jamono ji ne daal ginnaaw tekk ji fi amoon am yu fi jaar bay fitna jug ceeg yooyu, waaye dañoo gis ne ñii ngu ci wàllu politique bi dañoo mel ne ñu ci far jafandu, rawatina ñi ci opposition bi bay bëgg a wane seen bopp. Li ma bëgg a xam mooy ban jàngat nga am ci ni géew politique bi tëddee jamono ji.
Waaw, mën nañu wax ne kujje bi quand même yeewu nañ, te li leen yee ñëpp xam nañ ko. Mooy xam nga Ousmane lañ doon wax ne presque moo desoon si opposition bi nga xam ne Idrissa Seck dem na fekki njiitu réew mi ak ñi koy jàppale si mouvance présidentielle bi. Donc tolof tolof yi Ousmane Sonko jànkonteel moo tax ba ñi far ci kujje politique bi yëpp daanaka si ñaari misaal sa la koy jox, ñoo xam ne ay misaal firnde yu wóor la. Malick Gakou bi nga xam ne daanaka déggatuñ ko woon presque ba élection présidentielle passée, parce que gisoon nañ taxawaayam bi ñuy déposé dossier yi, dem na sax ba jàppanteem ak moom ak digganteem ak Aminata Touré. Gis nga fan yi gisaat nañ ko, déggaat nañ ko, vraiment mu dellu si nañ ko xamee woon ci wàllu kujje politique bi, wane ne daal moom lañ ko doon laam-laamel ne bi Idrissa Seck di fekki Macky Sall, moom dafa doon ànd ak Idrissa Seck, wane ne moom mu ngi ci kujje ba léegi. Beneen fi ne bi mooy Khalifa Sall. Khalifa Sall bañ ko génne kaso bi léegi septembre 2009, daanaka tekk la nekkee woon, même si mu ngi doon def ci suuf, mais gis nañ ne Khalifa itam mu ngi commencé teg ay jéego. Mu mel ni boo xoolee ci misaalu ñaar ñooñu ak ñeneen ñi ñoo xam ne ñu ngi woon ci kuje bi di def seen waar, mais amul ñoon doole bi nga xam ne ku mel ni Ousmane Sonko am na ko.
Léegi doguma la, mais li ci xaw a jaaxal nit ñi daa mel ne dañoo bokk fu ñu jëm ñoom ñëpp de, ndax dañoo jugandoo woon dem di jàppale Sonko, léegi rocceeku ba ko fa dana leen jafe. Te booy seet daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk genn ak làng, maanaam opposition bu bokk benn fenn fu ñu fare, dafa mel ni fi loolu la nuru.
Waaw, fi mu toll il faut que ñuy wax nasandoo di dóorandoo. Parce que boo xoolee seen ndaje démb bi nga xam ne ku tedd ki sëñ Mountakha Mbacké ñi muy yónni Dakar, sëñ Bassirou bu Porokhane Mbacké jiite ko, bi ñu tase SRN moo fa tase woon, Ousmane Sonko sax teewoon nag, ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk même PDS sax teewoon nag. Donc loolu mooy wane ne tey gëm nañ ne bu fekkee ne bëgg nañ fi ñuy jëm ëllëg mooy ndeyu mbili mi 2024 ñu am ci ndam, faw ñu nasandoo di noccendoo. Te loolu teewul nag si wote yi ñu jëm mooy wote fal maire yeeg yooyu, ku nekk mën na demal sa bopp, mais itam ñu def lañ defoon. Par exemple li ma doon wax si français bi, li amoon 2009, xam nga 2009 daanaka ci la gars yi mu desoon 3 at avant Abdoulaye di ñu ñàkk nguuram, ci la gars yi commencé woon a wone seen bopp ku jë politique ba woon. Te Macky Sall bokkoon ci tey jiite réew mi. Macky Sall ci la jëlaatoon mairie bu Fatick, ñu Fatick, ki nga xam ne mooy Khalifa Sall jël mairie bu Ndakaaru, ñoom Cheikh Bamba Dièye jël fale Ndar. Donc moo wane woon ne maanaam ville yi daal ñi nga xam ne ñoo ëpp doole, kuje bi moo fa tegoon tànkam. Te loolu doon wane ne 2012 duñ ko yombalal dara ki nga jiite woon réew ba ca jamono boobu di Abdoulaye Wade. Bu mu mel ni tànk yooyu la kuje politique bi nekkee tey, fexe ba élection locale bi ñu jëm ñu taxaw ci am ci ndam bu yaa boo xam ne ci ville yu mag yi bu fekkee ne am nañ ci ndam, mën na tax ba mu gën leen yokk daal ngëm-ngëm ne 2024 mën nañ fexe bi jële fi nguur gi fi nekk.
Ñu nguur gi fi nekk ñoo ngi dégg mati ñe ñoom it dañoo toll ci defaruwaat, ndax yow politiquement gis nga loolu?
Waaw, xam nga defaruwaat moom faw mu am, parce que ñenn ñi boo leen déggee ñu ne gars yi dañ leen a bett, même si loolu lecture la boo xam ne il faut que ñu tey ci, parce que affaire bi li xew si ndorteelu mars bi affaire politique weesu na fa, weesu na ko. Te njiitu réew mi sax wax na ko ci wàllu xëyu ndaw ñi, weesu na aussi xëyu ndaw ñi ci wàllu politique, jéego yi nga xam ne teg nañ ko, yooyu yëpp il faut que ñu def lecture boo xam ne ñoom ñi yor nguur gi, lecture boo xam ne bu lucide la, maanaam buñ ko wekkee rek ci politique yam fa, buñ ko defee rek dañuy juum. Donc faw ñu def benn lecture holistique boo xam ne day jël lépp, tënk lépp. Bu fekkee ne dañuy defaraat, ñu defarwaat, parce que ki fi nekk tey aussi.
Lii dama ne lu baax la ci Macky Sall, parce que defe na ko 3 at. Bu dee koo xam ne si ñaari mandat ak mandat mu mujj la nekk, 3 at ci nekk lépp loo xam ne rëq-rëq loo xam ne waxoon nañ ne dafa sooxandi ci liggéeyam, am na chance si 3 at, bëri na bëriwul, mu defarwaat, fexe ba génnam ref nekk génn boo xam ne génn bu rafet la, wéy bu rafet.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Mamadou Thior, jërëjëf Faye.
Jërëjëf.
Waxtaan wi, Pape Amadou Fall mi ñu doon séntu yegg si na. Pape Amadou Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Seydi Mohamed.
Maa ngi fàttali auditeurs yi ñuy àndal ne analyste politique nga, bu weesoo looleet yaay directeur de publication bu yéenekaay bii di La Gazette. Laaj bi, Pape Amadou, moo di géopolitique bi ak ni mu tëddee ne gis-gis gan ba gis bi gis-gis ban nga ci am?
Waaw, xam nga ku jegi buñ ne ñu ngi defaru, dañ naan loolu moom duggale sax ci réew mi. Ndax yàgg na, du tey. Te booy takk ca jamono yi ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wade ci xëccoo ba metti ba mu ànd ak ñoom Landing Savané ak Ablaye Bathily ak ñoom Moustapha Fall ci nga xam ne dem nañ kaso ay yoonu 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 yoon ngir bëgg ci li nga xam ne moom mooy taxawaay rek ñu yore réew mi neneen, dañ daan defub dànk. Say woowu nag moo tax Ablaye Wade jël réew mi en 2000. Fii ñu toll nii, gis nañu te dégg nañu ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay ni ku jigi bëgg a dundee, ni ñu bëgg a defaroo. Ah, ku ci nekk nag am na loo xam ne moom nga bëgg a indi ci li nga xam ne moom mooy sa wàll ci li nga xam ne moom mooy mbir mi. Am na ci ñoo xam ne sax ku mel ni Ousmane Sonko, dégg nañ mu ne moom soxlawul li nga xam ne moom mooy jiit doon
doon président. Bëgg a bokk ci équipe bi changer système bi.
Waaw, mais xam nga waxin wu nekk rek ak déggin ak dal. Bu ma nee déggin ak dal mooy gis nga Mohamed Ndiaye mun ngaa jiite tey ne man day nangam, ñu topp sa ginnaaw ñoom ñoo lay suxal ëllëg ba nga jàll ci beneen gàmm. Waaye yeggaguñ ca loola. Fi ñu toll nii mooy ndax mën nañoo doonu dànk, doon wenn say woo xam ne dañuy dóorandoo di bàyyandoo. Waaw la ñuy wax, ndax nguur gi nga xam ne nag moom moo jàkkaarloog ñoom da leen di bàyyi ñu nekk ci seen mënin woowu ba jural ko ëllëg loo nga xam ne jafe-jafe lay doon. Dinañ ne déedéet foofu, ndax ku jegi yàgg na ñoo gis ñoo nga xam ne dañuy dem ba ca biir mu am ak coppite goo nga xam ne day feeñ ca ñoom. Te yaakaar naa ne loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi dinañ ci bàyyi xel, ndax ni boo jàkkaarloo mbër moo nga xam ne dañ naan ay jàjjam dañoo diis lool, da ngay fexe ba wàññi la nga xam ne moom mooy jàjjee ci wàllu li nga xam ne moom mooy taxawaay. Kon war nañu mën a séntu ne xëy na dana am solo lool fii ak ñu yegg ci 2024 ci ku ci nekk la nga mën ne ak la nga xam ne moom mooy say fem, waaye lépp daal nañ ko def rek ngir Sénégal yokkute.
Damay bañ a tudd Karim Wade, ñu naan dañuy météo, mais xam nga journalisme moom mu ne su ko tàggaleeg météo. Karim Wade dans tout ça?
Waaw, xam nga bon, foofu it dañ naan am na loo xam ne mi ngi ci loosam wi. Buñ ko teggee xëy na bu boobaa la ñuy mën a wax ni dina def ci nii wala dina def ci naa. Dégg nañ ñu ne fan yi yónnee na ay oto yoo xam ne yu am solo la waa PDS pour ñu commencer di def li nga xam ne moom mooy seen tournée politique. Waaye tey lan mooy PDS? Loolu it dafa jar a laaj.
Ak kan mooy PDS?
Ak kan mooy PDS? Lan mooy PDS tey ak kan mooy PDS ëllëg? Karim moomu di ñëw, bu fekkee day ñëw, wala ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, yan jumtuwaay la ñuy am? Nguur gi li nga xam ne moom mooy taxawaay moom it, ndax fi mu ne nii ñoom it ñu ngi seet nan la ñuy gën a jubbantee li nga xam ne moom mooy seen nekkin, parce que dafa am loo xam ne moom moo am solo, Mohamed, ci wàllu nga xam ne moom mooy wax bi sëñ Mountakha ak yeneen kilifa diine yi ni ñu dugale seen loxo ci mbir mi, ñoom utuñu ci lenn lu dul ñu defar Sénégal. Déggin wi am na solo ci ëllëg, doxalin wi am na solo ci ëllëg. Te dégg nañ sëñ Mountakha ni ay ndawam ñi nga xam ne moom la ñu waxee, ku ko ci ànd ci jàppale ko ci li nga xam ne loolu moom mooy ab ñaanam, parce que sunu kilifa la, alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na yoram, yàlla na leeram taxawaayam gën a rafet.
yokku, taxawaay bi gën a dëgër,
Mais munul lu dul ñi mu jàkkaarloo ne leen ah, sàkku naa ci yéen, ku ko ci def dana ko siiwal, ku ko ci deful mu siiwal la. Te askan wi nag it dañuy bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu sunu kilifa diine yi, ndax ñoom la ñu gën a wekk ne ñoom.
Pape Amadou.
Waaw, maa ngi lay dégg, Mohamed.
Jërëjëf, jërëjëf ci xalaat bi.
Man mii maa lay gërëm, di gërëm Mamadou Thior moomu di suma rak lool moom it te génn léegi, ak askanu Sénégal yëpp ci déglu bi, alhamdulilah.
Jërëjëf, mbégte lañ amoon, sant la ci xalaat bi ak ni nga ko joxe. Pape Amadou Fall la woon, di analyste politique, directeur publication l'hebdomadaire La Gazette. Gërëm it Mamadou Thior mi ubbi woon waxtaan wi, di journaliste analyste politique. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon El Hadji Aliou Ba ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital Soxna Yacine Pouye, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw. Jàngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.